Ñi jàgg am jaar-jaar ak man xam nañu maay kan. Comme ni ma ko waxee, dama juddu ci donc dëkk di dund ak valeur yooyu, te xëj na jéem a wax ma sax am yar, ut yar, jéem a aussi wéeru ci sama diggante ak nit yi, ci li nga xam ne mooy jox nit yi cër, ormal leen. Loolu du faiblesse, qualité la. Et fu ma mës a dem tey, quand même sama yoon mu ngi bëgg a commencer guddi gudd. Donc fii laa dooree, fii si fu sorewul dara, muy Île de Gorée, nekk tuuti tànk fii. Fii laa jàngee, fii laa defee lépp, am jaar-jaar ba yegg fu ma yegg tey, bëgguleet ñuy tudd candidat CAF ci doomu Sénégal. Donc dem naa kooku, ku amul fit, ku amul kii, doo ko dem dugg. Ku ragal ñàkk élection tam doo ci dugg. Donc defe naa loolu xëj na li ñuy wax ay cliché la, mais ñi ma xam, yàgg ànd ak man, ñi dund ak man ci milieu yi ma nekk, xam nañu maay kan. Ni ma leen koy waxee souvent, dama naan bu ñu jaawatlee ku nekk nit ku nekk sous sa réserve ak nit ku réservé, dama nekk ci sama réserve parce que loolu lañ ma yare. Donc defe naa lu fës baaxul, mais tamit sa doole balaa nit di ko jot mu dugganteeg yow,